Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bi 77 240 97 97. Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag Orange bi nga xamante ne rek dafa naturel moo ma sponsorisé ci sama ay vidéo. Dee leen ko pressé rek di ko naan, dafa baax ci yaram, ndax nee naa la dafa naturel. Ah, tey samay vidéo dafay wax ci góor boo xamante ne manipulateur la, góor boo xamante ne daf lay manipuler rek, da nga koy ignorer. Ignorer nag, xam nga mooy lan? Boo déggee moo ignorer mooy toogal toute la journée, bu la woowul bu ko woo, bu la message wul bu ko message. Waaye nee naa la bu waxul ak yow rek bul wax ak moom, ignorer ko, di dox sa dox, jàpp sa njàmbur tranquillement, bu ko laaj lenn. Ndax nee naa la am na góor yoo xamante ne danga leen di bëgg rek te Yàlla tax, waaye nee naa la ñoom dañ lay jël rek di la manipuler. Manipulation nag moo ko déggee mooy ki nga xamante ne day nekk ak yow ba pare nekk ak keneen, ba pare di la duul ak di la fen. Ah, bu nekkee ci gelam rek wala mu nekk fenn rek di la fen naan la dama guddeeg, dama nekk fii, embouteillage ba bëreeg, dugg na fii, génn na fii. Xoola, ignoré ko, teg ko nee, jël ko teg ko nee, dund sa dund. Ndax nee naa la ku la teree dund ku nekk mu ngay dund, waaye nee naa la maam Yàlla mi sàkkul kenn muy torox. Boo jëlee sa bopp nag def ko torox tànge nag, da ngay daal di torox rek. Te nee naa la àddina lépp mbégte la ak bànneex. Kon sama gars yi, bu leen nangu góor ñi di leen manipuler rek, dund leen seen dund happy enjoy. Nee naa la tey Orange ma sponsorisé ca collier ba, waaye nee naa la ca la ca bopp ba, ca bracelet ba. Ah, jaajëf Orange, man saa yu ma xëyee yow laay naan, moo tax may naayi nii rek daal di am forme bu baax. I love you so much, thank you. Nga rêvé gis Yves, sama xarit baa ngi vidéo bi moom dina la neex. Nee naa la lagin gan gu nekk moo fi ñëw, waaye gan gi moo ma gën a neex. Ah, rangu maa ko bëgg sama xol. Yàlla boo ma bëggee rek bàyyi ma
Ba xam nga ni loo ma loof lu ne loof naa la lu ko raw.
Billaay non.
Su ma Yàlla bëggee na ma bàyyeeg Rita.